Ngay déroulé ndax fii nee nañ ñu coalition Diomaye Président, placée sous la supervision du docteur Aminata Touré, publie ce jour une première liste consolidée regroupant 213 organisations. Ñu ne cette liste rassemble à la fois les structures ayant renouvelé leur engagement et de nouvelles entités ayant rejoint la dynamique, apportant ainsi leur soutien actif au président de la coalition Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee nañu l'ensemble des membres de la coalition Diomaye président demeure pleinement mobilisé pour accompagner le président de la République dans la mise en œuvre de ses nobles ambitions pour le Sénégal. Fait à Dakar le 19 novembre 2025, docteur Aminata Touré, superviseur général. Déclarant d'engagement, nee nañu saluons la décision du président de la République Diomaye Faye de restructurer la coalition Diomaye Président. Nous nous engageons à travailler avec détermination avec madame Aminata Touré, superviseur général de la coalition, en vue d'élargir la base de soutien du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour la réalisation de ses nobles ambitions pour le Sénégal. Nee nañu daal am nañu benn listu 200.
Waaye li ngay wax maa ngi koy dégg bu baax a baax. Xam nga lan moo ma neex?
Actuellement moom.
Xam nga lan moo ma neex?
Kële ngay dérouler.
Déedéet. Man loolu daf ma engagé wul. Man engagé wu ma. Lu ma engagé wul nag du ma ci sori. Man xam nga lan moo ma doon neex? Ñu ne ci njiitlaayal président Ousmane Sonko, ci ndigalal président Ousmane Sonko, Pastef fas yéene nañoo def lii ak lii ak lii ak lii ak lii. Su boobaa danaa xam ni ñi ko seq mooy les cadres, les membres, les sympathisants. Ñoo seq de bureau politique, ñoo seq Pastef, ñoom ñooy toog xalaat lii nangam. Su boobaa ñu xam yóbbante galgal ubbu làmb, mon frère. Waaw, convaincre nañ ñi, am nañ 30 maires yi, am nañ 40 maires yi. Waaw, ñii ngi adhéré si di ñëw, te ñii adhéré ñëpp, kenn koo ku ñu la ci taajaloon fii sa plateau bi, da nga naan kii xaw ma ko. Kon ana lu jar tiit, ana lu jar patiner, ana lu jar trembler ba mel ni kuy bëgg a bàyyi li nga yoroon, mel ni li nga yoroon doxul. Man li ma nekkoon ak li ma nekkoon démb ak tey mooy li Diomaye ak président Ousmane, li président Diomaye nekk ak li président Ousmane Sonko nekk. Booba ba léegi ñoom ñaar génn guñu wax ma ci lenn loo xamante ni dana ma ci tax a avancer wala dana ma ci tax a reculer, ñoom ñaar. Waaw, kojo kojo, xam nga luy kojo kojo?
Mooy picc kojo kojo.
Picc kojo kojo yu son yooyu nga xam ne fu ñu taxaw ràcc ca ñoo raw ceku. Nekk ci plateau yeeg wala ñu nekk ci réseaux sociaux yeeg naan demal créer groupe ko TikTok, demal nangam nangam. Man danaa topp ñooñu, mais kon jaratu ko, kon ma bàyyi politique. Vito, Vito. Ousmane Sonko dana wax, Diomaye dana wax, ñu xam fan la ñu toll.
Waaw, mais kon imam, xanaa ñoom ñaar ñi war a wax, fëlëxoo gi daf leen neex.
Non, bul ne ñoom ñaar fëlëxoo gi daf leen neex.
Ah, parce que bu dee fëlëxoo gi, nit ñaa ngi tëdd ci hôpital yi, nit ñaa ngi kii, ñoom ñaar ñu nopp.
Déedéet, nit ñi Nit ñi Sénégal ni muy tëdde léegi mooy li ma la wax, dafa am discipline bu des ak xol yi niñ ko war a ubbee ba safaan boo ko déggee, safaan boo ko déggee, la gën mooy nga fexe ba muur ko, wax lu dul safaan, luy indi luy defar. Même jamonoy Senghor yi daan xew ci biir palais beeg yooyu, conseil des ministres ak yow, da nga sañ a génn wala journaliste en tant que toi, moo xam RTS la wala nu ñu koy tuddee ci ORTS à l'époque, benn journaliste yi génn ñu ne conseil des ministres lii lañ fa def, te ki ñu chargé communication génnul ne nangam ak nangam lañ fa def. Boo ko defee foofa lay Senghor di jël téléphone am wax la sa bopp ak koo mënti doon. Mais loola dañul ba léegi, looloo fi nekk.
Looloo fi nekk, looloo fi war a nekk. Bu fi nekkee moo fi war a nekk, bu fi nekkul moo fi war a nekk. Discipline. Yii ñuy def nii day yokk ci xar mi karaw te fayul safara si, fayul safara si. Te Ousmane du ko def de, def lu ko itam. Man Khalifa Babacar Ndiaye maa la ko wax, Ousmane defu ko te def luwu ko. Gën gis nga Ousmane fa mu toog la mu téye, mbindeef mënul ko ñëw ba mu bàyyi ko ci loxo mu daanu wala mu rëcc, déedéet. Parce que xam nga lu tax? Mbiram yépp da ko teg ci dëgg. Wax na Ousmane, wax na ba wax ak i garab, mais pourquoi pas ñu sàmmanteeg ak li Ousmane di wax? Te fu mu ne tisoo ñu ne ko yarhamukallaa. Loolu ban ngëm-ngëm la? Ñaata yoon la wax ci wàllu président Diomaye institution la? Ñaata yoon la ko jox respect? Ñaata yoon la naan waxtaan naa ceeg moom ba jël ay témoins teg? Waaw, loola muy def, yow militant bi, yow sympathisant bi, mënoo koo jëfee. Lu dul page bu rouge wala page bu bleu boo gis rek commentaire ko, fooy jëm? Man Ousmane mooy wax, man Khalifa Ndiaye, Ousmane mooy wax gémmiñam sama nopp, wala ñu ne Ousmane kat yebal na Vito, nee na dana def point de presse léegi. Mais Vito bu waxee ma xam ne Ousmane a ko yónni, parce que amul sañ-sañ, yow amoo sañ-sañu taxaw ne Ousmane ma wax te Ousmane waxu la. Mais Vito yéen tamit nag, man du ma gàgganti ko ci mbedd. Yi mbedd la.
Mais imam, acte yaa ngi fi nag.
Acte comme quoi?
Acte comme Ousmane.
Benn mani.
Waaw, acte yaa ngi fi de.
Acte yi nga gis yëpp, acte yi nga gis yëpp, baal ma ñëw, acte yi nga gis yëpp dañuy politique.
Abdourahmane Diouf,
Ñoom ñii tuddee seen bopp ci côté Diomaye dañuy politique, waaye ci côté Ousmane gis nga fa acte?
Waaw, ñaari communiqué bureau politique bi.
Mais ñaari communiqué. Pare nañ ci bureau politique. Mais kon jàppal ni Ousmane yar na njabootam, jàppal ni Ousmane yar na njabootam. Ñi ñëw nag tàbbi ci biir njabootu Diomaye te bokkuñu woon ci njabootam démb, ñooñu ñoo indi yi ngay gis. Ñoo mel ne ay janax yoo xamante ni dañ leen a dóor fu pax mu nekk ñuy dugg, wala boog kañuy dugg ci pax, ay kañuy dugg ci pax, ñu sotti leen ndoxum póotit wala ñu sotti leen ndox mu tàng. Mais da ngay jekk ba mu yàgg dañ lay mbëkk dal sa kaw. Mais ña ànd ak Ousmane, xam nga maa ngi dégg sax ndeysaan am ñoo xamante ne dama leen a yërëm, ñu ngi naan waaw yéen ñi ñu fal, yéen député yi, yéen directeurs yi, lu tax génn leen ngeen lu ñuy wax? Lan la ñuy wax? Lu Ousmane waxul, lu mu leen waxloowul, gisuñu Ousmane, dégguñu Ousmane. Léegi ñële ki sant Sall ak ki sant Touré nekk di bind ko wax di dajale la ñuy dajale, loolu seen politique la, ñoo xam nañ leen ko bàyyi. Waaye bu ñu leen mayee bës bu toll nii, dañuy dem ba ñoom dañuy bëgg a wone poids bu ñu am boo xamante ni mais nekkul ci ñoom, nekkul ci ñoom. Ak ku leen mënti dooleel, ak ku leen mën ne kañ lañ commencé naan ay dañuy recruter, dugal nañ ci groupe bi lii, xëy nañ génn nañ ci groupe boobu, créé nañ beneen groupe. Am nañ 30 maires, am nañ lii, am nañ la. Mais mani sa gémmiñ boo koy ŋañam ŋañami te logoo yàpp, logoo singom, logoob ceeb, mais koy nax d'abord sa bopp ngay nax. Lii fulla di fayda. Ñi nga xamante ni seen position changé wul. Te gis nga sëñ Babacar Sy daf daan wax ni, gis nga coow bu mënti am, Vito nag ma partagé lii ngir Yàlla. Coow bu mënti am danaan na ngeen yore jikkoy sal guuf. Ñun suñu relation ak Ousmane Sonko dafa war a nekk relation boo xamante ni ñun dañuy nekk yor jikkoy salguuf envers Ousmane Sonko.
Mooy?
Xam nga salguuf lan la? Benn ñax la gu nekk ci àll bi. Gis nga ñax googu? Boo demoon ci àll bi tey pour nga buddi ko, c'est tout un problème.
Ñax gi dana jóg ba tolloog sama loxo bi nii, dana gudd ba guddaay tolloog sama loxo bi nii. Moom la ñuy faral di gub di ko jox fas yeeg nag yi. Salguuf boobu gis nga bu xasee ba positionné. Bu ngelaw ñëwee, bu ngelaw li jëmee penku day tëdd, bu ngelaw la rombee mu jóg positionné waat, bu jëmee soowu day tëdd, bu ngelaw la rombee mu jóg positionné waat. Waaye position ngelaw lu jóg du ko yóbbaale. Mon ami, bu ñu nañu dimbale. Te Yàlla dong tax. Bu ñuy ànd ak Ousmane, nañu ànd ak moom ci principe boobu. Moom ma nga fa mu nekk, la koy métti ak la koy naqari xam na ko. Insha Allahu Yàlla dana ko won yoon woo xamante ni ala kulli xalin wu gën a yomb ba ko ñoom Macky Sall di sonal. Ci képp, waxuma nag kenn ku ko sonal. Dama ni képp ku jóg ngir di ko sonal wala nga koy empêcher pour mu def li mu war a def. Gis nga yoon wa ko Yàlla ubbi loon ca Macky Sall laa wax, ba yoon woowa métti trop, wii yoon wi koy créer pour mu bañ a egg fi mu jëm, yoon wi mooy gën a yomb. Te lu nekk ci kanam rawuli bët. Nañu yor jikkoy salguuf, nañu yor jikkoy salguuf.
Nañu yor jikkoy Salguuf, mais boobu ba tey imam, jikkoy salguuf tamit bokk na ci reddition des comptes bi dox.
Salguuf. Oui. Waaye loolu waxatuñ ko. Gis nga réduction des comptes.
Reddition des comptes bi dox, justice bi dox.
Gis nga rédiction des comptes. Gis nga réduction des comptes. Ku ciy wax, muy le président Diomaye wala muy keneen ku mënti doon, na nga wax li ngay xam, na nga wax li nga xam, parce que da ngay wax léegi weddi sa bopp. Waaw.
C'est-à-dire?
Alalu réew mi, ku ko sàcc du nëbbu. Ku ko njubla, ngay góor, ngay jigéen, ngay borom musóor, ngay borom mbaxana, du nëbbu, mënul nëbbu. Même bu fekkee ni da nga def nii, mais dootoo ko defaat. Loolu jërul xuloo. Macky Sall lu mu waxoon?
Maa si teg sama
Maa teg sama conc ci ay dossier. Topp topp Karim Wade, mayu ko fu mu nooyee ba génne ko réew mi. Dossier yooyu moo ko coûté cher tey. Keneen ku mu mënti doon, na IGE génne rapport, nga xam ni yow yaa ko yilif, yow en tant que président, nga toog, président ba la jóge fi bii ñëw, nga ni loola dañ ko commandité. Nañ dem yónni jamono. Mais de toutes les façons, balaa ngay yónni jamono, atte nga sa bopp. Ku koy commandité? Président Macky Sall. Pour lan? Toroxal nu ñu koy tuddeeti Mimi Touré. Mais balaa ngay dugg ci yooyu, nañ jàmbar, nañ càmbar. Man de dégg naa benn journaliste boo xamante ni ci plateau Ousmane Sonko rek la bañ, te du tey. Mu ne moom rapport boobu gis na ko te dëggal na ko.
Waaw, fii la woon.
Man waxtaan naa ak beneen kilifa boo xamante ni ci biir la nekk te ba léegi mu ngi fa, mu ne ma rapport boobu gis naa ko, dëggal naa ko. Waaw, loolu la kenn da ko mën a effacer, foo ko effacer? Mënu yomb. Bu fekkee ni loolu la ñu wax ni moom la ñu wax ci Mimi Touré, dañ koo waxal ki ko wax, kon njuumte la. Bu fekkee ni kiñ ko wax moo ko wax, njuumte la, parce que le coup est déjà parti. C'est le même cas ak dossier Mbaye Niang. Ana lu ñu doon wax? Rapport amul, rapport amul, rapport amul, rapport amul. Ñu dem ci tribunal, teg ko ay sanction yu mat sëkk, wëlbati ko, ndeyu mbi nga génn ne effectivement rapport am na. Ñu dem ba mu yàgg mu daw, toogati fa mu toog ne rapport amul. Ñu génnee rapport yépp teg ko. Mu nekkoon lu ñu doon nëbb ak lu ñu doon jéem a effacé. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin.
xayru
Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahu alazim. Ah imam, waa imam, léegi nag pëccëxoo bi, jaxasoo gi,